Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñëw ci lu gàtt ci lenn lu nekk di xew, muy Ousmane Sonko mi ngi en danger ci waxtu yi ñuy wax ak yéen, ci moment yi ñuy def vidéo bu gàtt bii. Lan moo xew? Mooy liñ doon artu fan yi ñu génn ne Ousmane Sonko alkaati yi waratuñu am accès ci moom ba koy jàpp di ko yóbbu. Ñu bari weddi woon ko ne déedéet, dañ ko doon sauver, newul woon pour fitnaal ko. Tey moo reproduiraat, waaye ci anam bu gën a garaaw. Moment bi muy dem tribunal, ñu dajjiwaat otoom, dëngëj dëngëjee ko daldi yóbbu. La am lu ñu def, produit bu ñu def ci moom ba muy yegg tribunal nekkul woon moom ak avocat bi di maître Ciré Clédor Ly mi nga xam ni waxtu yi ñuy wax ak yéen mi ngi hôpital. Depuis tey ci suba ñoo ngi laam-laamee ndax dañ ko bëggoon posonem déet, mais Pastef génne na sànq communiqué ne effectivement am na substance produit bu bon bu ñu versé ci moom ba jamono ji état de santé am demeewul noonu. Mais li gën a garaaw mooy Ousmane Sonko dañ ko consulter tribunal. D'ailleurs waa suma assistance ñoo ñëw xool ko, ñu gis ni wér-gi-yaramam jéggi na dayo, ñu indi ambulance pour yóbbu ko clinique balaa làmbaay di ñaaw. Boobu renvoyé nañ procès bi ba ni le 30 mars bii di ñëw lañ koy àtte. Ci yoon, Ousmane Sonko kon dafa war a jubal directement hôpital, ñu caytu ko xool ndax dañ ko bëggoon posonem déet. Bu dee moo am, ñu teel koo jël en charge balaa lu bon loolu di law ci yaramam. Takk der yi daal di koy kar ci buntu tribunal bi ne ko doo dem hôpital, kenn du la yóbbu clinique. Ñu jàppaat ko delloo ko këram, teg fay takk der ne non seulement du génn pour dem faju ñu xool yaramam, waaye aussi benn médecin du mën a déplacé wu pour xool ko. Lii moo nekk di xew, ñu bëggoon ci teel a artu, muy Ousmane Sonko mi ngi en danger. Ñan ñoo ko mën a sauver? Mooy les militants, sympathisants, ñi koy safoo ak képp kuy bañ nooteel ak jaay doole. Mobilisation bi am depuis tey ci suba dafa war a wëy ci Sénégal gépp, ci guddi gi yépp, ci mboolem quartier yi, bu jaree mu law ba cité kër góor gi pour libérer Ousmane Sonko mi ñu jël en otage, xeex ngir mettre la pression ngir li fi nekk dellu ginnaaw, te lu xeex bi jar nag nañ ko ci def. Erreur bi gën a rëy ci waxtu yi mooy teggi tànk, yaakaar ni lépp jeex na, Ousmane Sonko ñibbi na këram, alors que danger bi gën a rëy mooy Ousmane Sonko fanaanee nii këram te demul hôpital ñu xool ko. Waxtu yi ñuy wax ak yéen, alkaati yi mënatuñ tenir, sonn nañ. Mobilisation bu takku ak ciblé zone yi gën a am solo dong moo fi des ngir libérer Sénégal ci dictature bi mu nekk. Di leen jaajëfal ak dig daje incha Allah ci yeneen leeral.